Lii fii mu la yemloo taxu koo jóg, waaye fa mi bañ nga laal ko, dafa xam ne boo jéggee fii kenn mënu la caa tee egg. Borom bi muy wax ci njaaloo, lu mu wax? Wala taqrabu, bu leen ko jege. Waxut bu leen ko def, dane bu leen ko jege. Moo tax Abu Bakr Siddiq bi mu ñëwee, lam njëkk a def mooy jàmmaar la ak ñooñu. Ku nangoo dellusiwaat ci ay yedd ak i waxtaan nga dellusi, ku ko nanguwul mu takk xare jàkkaarloog yow, ndax da koo jaroon nag. Te Omar ibn Xattaab bokk na ci ñi nga xam ne d'accorduñ woon ci xalaat boobu, waaye bi ko Abu Bakrin defee, mu gis résultat bi mu am, ci la xam ne ëppoon naa bañ a def.
Tabaarakallah.
Cheikh Abdoul Ahad bi mu fiy indi gendarmerie di réglementé waat dëkk bi, lam njëkk a def rek mooy xool ñi mbokkal Sëñ Tuubaa, mu consulté leen ci ba am ci seen kàddu. Ba mu ci amee seen kàddu rek, mu attaqué ko nag. Donte am na ñenn ñoo xam ne d'accorduñu woon ci loolu, en tant que Touba nga bëgg fee indi ay gendarme, indi fi ay xaj, indi fi ay nangam ak nangam, waaye xamoon na ne li mu bëgg balaa am faaw li am. Waaye ba mu ko defee ba pare, yeneen génération yi nga xam ne judduwaat nañ ca lu baax dong tax leen a jóg, xam nañ ne taxawaayam boobu bu amutoon musiba am. Nit danaan la eggoon na ba ci jumaay Tuubaa ji, nit dana tux ba teg tànkam ci miir bi, faye ko miir bi soog a dugg. Nga xam ne maanaam mbir mi eggoon na foofu, te loolu lépp liggéey yëpp yàqkat bi la woon, muy tubaab bi. Bala maa ñëw dëgg-dëgg sax, ma laal tuuti ci li si Moustapha doon wax. Sëñ Abdou Lahad taxawaayam ci dëkk bi, mënuma cee ñàkk a wax ndax ay mbir. Ba ci jiitu mooy Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw xool li Serigne Touba bokkoon ci dëkk bi, mu ne lii na am. Moo tax nga ne dafa ñëw secteur bu ne mu doon ca dara, te njabootu Serigne Touba kenn ku ne dafa am foo féete woon. Sëñ Abdou Lahad ñëw nag résumé loolu lépp doon ko. Li ko waral mooy dafa ñëwoon ngir sàmm dëkk bi. Bu koy sàmm nag, day tàmbalee ci li sëñ bi bëggoon ci dëkk bi lépp, dara du des. Ndax fi mu ne boo góorgóorloo ba infrastructure am, njàng manqué, sàmmoo. Boo góorgóorloo ba njàng am te insécurité am, sàmmoo. Moom koy bala ngaa sàmm, da ngay fexe ba lépp lu sëñ bi bëggoon ci dëkk bi nga boole ko. Kon dafa ñëwoon doon ab sàmm. Waaye li ma gën a neex ci moom, ginnaaw ba bu sàmmee dëkk bi ba pare, tey fu dëkk bi egg nag Sëñ Abdou Lahad la.
Waaw.
Kenn ku ne nag def nga ci. Cheikh Modou Moustapha taxaw na ci taxawaay yu mat sëkk. Cheikh Modou Fadal taxaw na ci taxawaay yu mat sëkk. Imma nag dundal dëkk bi ba dëkk bi di màgg moom, loolu liggéey Cheikh Abdou Lahad la.
Waaw.
Sama waajur mi ngi fi, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal.
Amiin, amiin.
Ci moom laa xamee ne Cheikh Abdou Lahad liggéey na dëkk bi. Nettali na ma ne moom rakkam bi ko Sëñ Cheikh Gaynde Fatma di daggal fii mu dëkk, dañ nekkoon foofu bu fa dëkk ndax àll la. Te fi may wax, boo jógee ci jumaa ji eggul bassin si Mourtala. Boo jógee ci jumaa ji jëm fa, eggul bassin si Mourtala, ñeenti mbedd avant ngay egg bassin si Mourtala. Te bañ ko ko daggalee, dañ ne ko fee bokkut ci dëkk bi, dañ laa sànni ci àll ba, foofu baaxut. Ci rakkam laa ndax rakkam moom. Léegi nag këram googee ñaata kilomètre moo ko féete ci xeble yépp tey. Beneen ba ci topp, sama waajur nee na mi ngi fàttali ko tam xarit goo xam ne Cheikh Modou Moustapha ci boppam dafa reylu ak gëléem, ñu rey ko, mu ne nañ ko séddale dëkk bi ak gëléem. Nee na ñu def ko ay saam di ko def ci ay bool, moom bokkoon na ca gone ya nga xam ne ñoo ko doon yóbbu ci kër yi. Nee na bañ séddale ba pare, Cheikh Moustapha ne ndax ñëpp am na, ñu ne ko ñaari kër a amagut, mu rey ab gàtt jox leen.
La ilaha illallah.
Nga xam ne booba Tuubaa gépp génn gileem suur na leen. Tey fu dëkk bi egsi, ñi fi ñëwoon ñëpp nag, li ñu doon liggéey mooy doon nañ taxawal Serigne Touba ci benn mission. Cheikh Moussa taxaw na ci raay bi ngir jumaa ji am. Cheikh Amadou Fadel ñëw taxaw lépp rek ngir jumaa ji am. Waaye Cheikh Abdou Lahad nag bi mu ñëwee dane bu jumaa ji taxawee doon symbole bu toll nii te kenn dëkkiwu fi, maanaam lees sànni ci àll rek la, nañ fexe ba nit ñi dëkke ko. Loolu moom moo ko réussir ba nit ñi ñëw. Loolu moom Cheikh Abdou Lahad ko réussir. Moo tax nag moom bi mu fi toogee ba mu fiy jógee, da ngay xool ba mu fiy toog fu mu fekkoon Touba ak ba mu fiy jógee fu mu bàyyi Touba. Daanaka sax nag mën ngaa wax ne ginnaaw Cheikh Abdou Lahad li yokkaat ci dëkk bi, li fi Cheikh Abdou Lahad bàyyi woon xaw na ko ëpp.
Boole ko nag fexe muy nekk qualité.
Mi ngoog. Kon kooku am na ab taxawaay moom ala kulli xaal ak loo mën di wax. Moom faaw da ngay nangu rek Cheikh Abdou Lahad am na ab taxawaay ci dëkk bi moom.
Bu wér a wér.
Li ngay wax droit d'auteur, dëkk bi daal kenn mënatu koo.
Moom kay bari na liggéey yu ñu fiy liggéey sax ba fi may waxee yow nii, yoo xam ne ni maanaam ci aw Suite la, maanaam continuité la.
Liggéeyam la. Ba muy Cheikh Abdou Lahad ba muy xalaat ne armeel yi dinañ ko tëj, Gis nga fam tabax Baqiya.
Waaw, loolu rek ci la.
Cheikh Abdou Lahad kañ la fi jóge? 89.
Loolu rek ci la. Baqiya gi rek.
Gis nga fam ko tabax.
Wallaahi.
Te dama ne Loolu lépp nag boobu fii moom xamoon na ne danañ soxlawaat beneen barab, waaye beneen barab bi fam ko tabax jéggi na ñaata espace boobu lim jéggi lépp dara nekku fi.
gis-gis bu sori. Mu dem ba foofa.
Mu dem ba foofa ngir xamoon na ne fañ koy soxla fee rek a fay baax. Warta mën a jege fii, mu yóbbu ko foofa. Cheikh Abdou Lahad bi mu am xalaatum nañ tabax université, daara ju mag ji tey fii université bi nekk moo ko fàggu woon.
Cey wallaay.
Ba mu am xalaatu nañ tabax bibliothèque. Te tey dem nañ ba études yi wane ne murit gi mënuñoo ñàkk moom ngir sàmm, mënuñoo ñàkk am média lu mel ne tey As-Samadiyya di yaatal njàngalem sëriñ bi, mënuñoo ñàkk bibliothèque, mënuñoo ñàkk université, mënuñoo ñàkk nangam ak nangam. Loolu lépp xamoon na ko ba jëmmal ko nag ba fi. Xamoon na ko ba jëmmal ko ba fi. Léegi nag ki nekk ci dëkk bi ñàkk a sàmmonteeg war may dëkk bi. Man damaa wax ne ñi dëkk ci dëkk bi Sëriñ Musaa junjoon na ko léeg-léeg sax ñi dëkkul ci dëkk bi dañ leen di gën a bëgg dëkk bi, gën leen koo fonk. Suñ bay Jaxate nag waxoon na ko, jegeeg dex xarit am na lor am njariñ, te lor jaa di sàggan ci cant ak ci duy. Ku sës rëkk cig dex du xam àqi ndox, te loo réere àqam sobental ko dey. Gis nga ñun dëkk gi ñu dëkk ak barabam bu tedd bii, dëkk ak njabootam gii, léeg-léeg ma di ko wax xale yi ne leen léeg-léeg di ngeen jege sëñ bi ba buy ñaan du ngeen tàllal. Ndax da ngay mujj naan xëy suba ba ngoon saa yu ñaan ma tàllal moom munta nekk. Te moo ne am na koo xam ne day fa mu paase ngir am ñaan googa. Moo tax jegeeg dex am na lor am njëriñ, te lor jaa di sàggan ci cant ak ci duy. Gis nga ñun kuy fonk dëkk bi ñun la koy fonkal ndax ñoo ko dëkke. Dëkk bi bu sàmmoo ñun ñi ko dëkkee ñoo koy jariñoo. Waaye nag laneen lu fi sëriñ bi bañ bu amee balaa lor kenn ci ñun lay njëkk a dal suñu kaw. Moo tax ñun ñi fi nekk la ñu war rek mooy tënku ci bëggu sëñ bi. Waaye ku ne xam ne ne ay menaces am na. Te menaces yi mi ngi tàmbalee ci ñi dëkk dëkk bi juddoo fii, dëkk bi defal leen lépp.
Wallaahi.
Mooy kii sëñ bi junju léegi te ñun ñëpp fan yi ñi ngi koy.